Sax xam ne attanuñu ko. Kon am na lu ci am na loo xam ne da cee rax.
Waaw, man léegi ñoom dañoo yaakaar au fait man le fait que ñu dugal ci le président de la République wala l'ancien président, man moo ma ci gën a jaaxal, parce que je me dis pourquoi moom ñu koy dugal ci waxu suuf, ndax gis nañ ni ci régime précédent yi nga xam ne ñoo fi jot a am, président bu ñëw rek bu ko neexee mu defar ay milliardaires wala ay millionnaires.
Waaw, looloo am.
Ci nan naka une personne qui n'est partie peut-être de rien nga xëy suba rek il se retrouve avec
500 millions.
Waaw, léegi moom waxu ne loo wax léegi ci sa wax, danga ne ci enquêteurs yi nee na mën na génne 500 millions.
des millions, 500 millions appliqué ci moral.
Léegi man enquêteurs yi, xam nga lu leen di wax, 500 millions dama nga andi ko nga téye ba pare, soo ko téye ma téyewaat la.
Non, je te dis.
Paasa nuyu naa la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Na génnee 500 millions yi rek, fekkee ñoo moom dëkk bi.
Ayca Paasan, ñu nuyu la. Joxe leen 500 millions yi. Nga ne Saliou Diop. Bravo. Non, man fan naa ko, musuma di je l'adore cette fille.
Dëkk bi li ci nekk yëpp boo koy wax bu yàggee sax yow da nga wax ba golo génn sa gémmiñ. Dëkk boo xam chaque jour ne jàpp nañ faux billet, dëkk boo xam ñu ne chaque jour drogue bi dugg na.
Drogue.
Yaa ngi wax sànq Pa Ousmane, chaque jour mu wax ko, dañoo war a xam ñan ñoo koy dugal, dañoo war. Mais yow gis nga nabu fii kenn iñaanewul kenn, ji nga sa wërsëg
Barke Alxuraan.
Akay dëgg.
balaa ngay dee da nga koy am. Yow tey jii mën nga jékki-jékki Pa Assane jékki-jékki am benn wërsëg, génne benn béyam may la ko fii ne la am. Mais ñii nga xam ne dañuy def blanchiment d'argent, ut ko ay parking oto teg ko fi, nga jékki-jékki ñu ne la Pa Assane de moom oto bi te yow liggéeyoo. Lu tax da nga gis kuy liggéey koo xam ba mu juddoo ba tey mu ngi liggéey, mi ngi fayee ko weer bu dee, amul oto, amul kër, te ñeneen na ngi fi di sàcc. Yéen jàppale moo ngi nekkoon ci nguur gi. Président Macky Sall na ñibbisi.
Proche.
Ndax tudd nañ ko ci. Ayca Baye Assane, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La xew? Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu na ma leen seetaan leen a dàq toog ak yéen.
Par non, attends.
Hein?
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ma ne toog di leen seetaan moo dàq toog
Waaleykum salaam.
Mu ngi leen di guddal fan.
fii.
Toogit di la déglu dara.
Waaw, fa ma toogoon di leen xool moo dàq fii.
Moo dàq de.
Maanaam toog di leen seetaan ngeen di wax loolu lu ne la.
Waa di nga ñëw de.
Ay ci nga bokk.
Bonjour madame le juge, madame le juge.
Bonjour, namoon naa la. Su ma nekkoon juge sax ngeen xam dëkk bi yëngu na. Man bëgguma sax nekk procureur parce que procureur day requérir, waaye su ma nekkee juge ba lay condamné
Waaw waaw.
Tapp ci table bi.
ba pare Kédougou nga jëm.
Kédougou direct
Kédougou nga jëm du ay soxor, mais dafa am loo xam ne boo ko def juste rek nga dëgër.
Aram Touré yaa yaru.
Non, dëgg la.
Ak
Da ngay y a
direct
yaru.
trop de masla.
xulil Kédougou et Kédougou c'est derrière Xosanto ca ginnaaw.
Kédougou direct. Waa bib yi lay woon ne leen xoola ma ne Kouta nga jëm ba nga xam ne dëkk bi moomoo ko, dëkk bi dafa am yoon.
Kuta.
Ñun ñoo moom dëkk bi, ñun sénégalais ñoo moom dëkk bi, ñoo moomuñu dëkk bi.
Vous voyez, gis ngeen bu ñëwee bu tukki jee ba ñëw may passer mes journées avec elle.
Moo tax waykat
Kii dafa neex.
yi di way nit yu siiw yi nañuy moytu ku ñu gis rek way,
Ko romb rek téyel ko micro.
ku jàpp rek way,
Ah, boo way non, waykat yi moom
Ah, doy na waar de.
te way yu neex lañ koy way, way yu neex.
business la ñuy def. Non, business la ñuy def parce que boo wayee ñu yëkkati malet jox la.
Am na way bu ko moomoo jeen way boobu neex na.
Waaw, torop sax.
Ah, xam nga
Waaye boo demee fee benn waykat du la fa fekk.
Waa
kooku arena lañ koy yóbbu ak Vic arena la.
Vivi nag. Wop wop wop. Ay te moom ay woyam ñoo mën a neex.
C'est waay yow waay.
Mame Balla Mbow nee na, Mame Balla Mbow nee na 1 milliard xanaa ku ko récupéré ci camion nga ko yeb.
Non, duma la ko nëbb de.
Mame Balla du nit.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Ah yay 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 yay, c'est dingue ah.
Penda, ni nga def sama jëkkër ji pour lan la? Penda nag génn ci li nga nekk ni ah du dëgg.
Yow kenn daa xamul kuy sa jëkkër.
Ayca Baye Assane, ñu ngi ci
Fu ngeen nekkoon, ci leen ngeen nekkoon?
Dooro.
Doro, da ngay tàmbalee Doro, après ñu dem si kaat soog a
Ñëw ci
Aw kii yow waxoo ci Doro, yow yaa ngi doon wax ci
terminer ak Birame Souleye.
Lu ma ci wax?
amnistie nga wax, amnistie la wax,
aha kañ wax na ci.
Eh non, dama ne.
Waaw, wax na ci la wax pour
dafa tënk amnistie.
Waa wuyu ma. Waa léegi.
Waaw, bàyyi ma xaaral ma jéem a def ni aram,
Paasal. Léegi déet, paasal léegi dama lay laaj yow.
du ne du fi am.
Laaj ko
xaaral ma jéem a def ni aram.
Yow paasal.
Man xamu kan moo la doora.
fii, yow yaa fi toog pour laaj, amal fulla ah.
Dooro lu ma ciy wax?
Non, man dama xamul kan moo la doora
Loo ci war a wax 1 milliard 200 yi wax na
Man ci réew mi amul ci kaw suuf lu may xam ci yow tarfatal ay ni loo xam te góom la ci askan wi ma la koy nëbbal, maanaam kooku amul ci réew mi.
ci.
Mais maandu naa maandu goo xam lu ma xamul Bëgg a wax du ma tax a wax lu ma xamut.
Ci fula la bokk.
Moom musuma koo gis.
Ci fula la bokk.
Xaw ma ko ci A, xaw ma ko ci B, xaw ma ci lu mu nekkoon.
Ci fula la bokk.
Man xam la laa ci am depuis démb bi ñu nee jàpp nañ ko, maa ngi jot ay information lu ma mënul vérifier, mënuma koo wax.
A nekk ci dëgg.
Waaw, man xam naa ko Man xam naa ko.
Loolu c'est clair. Mais xaw ma ci, waaw, moo tax nga mën cee wax lii.
Aw a nekk ci dëgg.
Waaw, man je le connais.
Exactement. Xam nga xam nga réew mi Xam nga lan?
Waaw, kii xamul. Aw a nekk ci dëgg. Aw a nekk ci dëgg. Xamoo ci dara yow, noppi la yow, xamoo ci dara.
Bokk na gën a yàq xam mooy lan?
Aw a nekk ci dëgg.
Xoolal, ma wax la dara paasan.
Oui.
Paasan.
A nekk ci dëgg.
Réew mi xoolal, ma wax la beneen affaire ci réew mi, li kéem daana ci réew mi, da ngay xam lu yàq de. Au lieu que nga wax ko ca ba nga xamee ni lii de su ma ci waxee du yàqu, nga téye ko, bàyyi bañ téye ku yàq, ngay soog a wax lañ ca xam. Loolu defar nam réew.
Dëgg la.
Loolu defar nam réew.
Dëgg la.
Maanaam nga xam ni kii day yàq.
Dëgg la.
Kii proximité moo tax mu am.
C'est ça le rôle de l'alerte, loolu mooy alerte.
Taxawee. Waaw. Yow nga war a am taxawaay gu mat sëkk, moo xam ci dénoncer ko, moo xam ci lijjanti ko, defoo ko de.
Nga bàyyi ba mu pare.
Nga bàyyi ñu ko ciix, déedéet, nga bàyyi ba ñu ko ciix, nga ne xamoon naa ci moom lii, xam naa ci moom lii, xam naa ci Ah
Plateau bi lu ne lay am. Mais Pa Ousmane.
Kii moom pour man dafa am papel sax, ndeke dafa teg son.
Ouais.
Est-ce que xam nga ni man appel laa ko tegoon, man choqué naa nag.
Déedéet, xaaral ma wax la jigéen li mu non, li mu wax nii laa koy répondre. Pa Assane, may ma rek.
May ko li dafa ne ah pourquoi ngeen di yàq?
Ban waay la?
Ah da ngay tappali wala?
Damay avance, am na fu way bi gën a neex fu mu ko génne, xam naa li ma wax.
Ah, ñi nga doon fekk leen
Man dama bàyyi ruube, léegi mag laa.
Waa ñu ay xale lañ doon immature.
Parce que dina koy bàyyi.
Soo amee ba fàtte sa yaay, kon mu ñaaw a ñaaw. Nekk ñu xam sa ndey baa ñu xam sa baay, soo waree ba xam nga.
Kii dafa neex, way bi dafa neex de, yow kii dafa mën a way.
Doxinam dëgg daal sama ëpp na la xasaay ndaw wi doon.
Dag ko foofu, dag ko foofu.
Moo mën a way.
Waa kañ, jërëjëf. Kii nee na pour waa way wi neex na, waaye moomoo du dem fekk ji ko fee ma ne.
Mais way bi dafa neex yow, mais moom dafa mën a way.
Non, de neex na ba mu ëpp.
Neex na, fecc ko nu mu la neexee.
Arena lañ koy defee incha allah juillet incha allah
Bu la neex def ko COP 24. Waa d'accord, léegi kii nee na pour réew mi soo gisee kuy yàq wala kii da nga ko war a dénoncer.
21 oui ma belle.
waaw.
Gis nga lii nii am tey jii ca jamonoy Macky Sall, boo ko waxee yaa ngi fanaani kaso, dungu siin nga jëm. Lanceur d'alerte yi ñi nga xam ne ñu ngi leen di waaj a defal seen loi mu ngi ñëw. Comprendre nga foofu ku xam mën nga wax parce que di nga am protège ku la protéger. Pas Ousmane kii topp ci plainte bi du plainte bu bees, dañ ko activé waat. Pour ma wax la ko, jamonoy Macky Sall la woon. Dañ jamonoy Macky Sall ba tey mënu obtenir gain de cause. Photo fa ngay gëstu di xool ndax lii lu bees la wala lu yàgg la. Daf cee sonnoon de. Peut-être bi nguur gi ñëwee la xam ne mbir yi changé na, mu activé waat plainte bi. Loolu ma wax a jàpp gi.
Yow Ngoné, li may wax xamoo ko. Xam nga la laay wax.
Waa da may ma daaneel, may ma daaneel tuuti rek.
Waaw, daaneel.
Lu ne def na ko. Borom plainte bi jaar na fu ne.
Oui.
Parce que kii comme président Macky Sall moo ko daggaloon ne ko jaayal defal ma ci ay mission secrète, da ci lii la ci tegoon comme ni mu tegee woon yeneen ñi ci rapport OFNAC yi. Moo tax comme nag nguur gi changé na, nit ñi peut-être commencé waat nañu am yaakaar ci justice comme tey ni ñu koy waxtaanee fekk ci jam ñaajo. Loolu moo tax ñu activer plainte bi, section de recherche dem jëli ji ko, waaye kii kenn ñemewu ko woon jàpp ci ay jamono.
Waa li may wax yow ak li ngay wax bokkut. Man waxuma ki plainte ak kamu plainte, xam man laa wax.
Oui.
Ñi nga xamante ne biñ jàppee Doro nga tàmbalee dégg. Man maa ngi jot ay information ñu may wax naan ma bu waxee dina am yeneen DG yu feeñ, dina am leneen lu feeñ. Man loolu laa wax.
Waaw, comme ñoo ko def nañ feeñ rek.
Dama ne ñoo xamante ne amoon nañu lu leer au delà de plainte bi, parce que kii plainte man xawuma ko.
Waaw, man xam naa ki plainte, xam naa ki ñu plainte.
Yaa ngi dégg? Waaw, moo tax ma ne la yow xam nga yow ci li nga xam ngay wax.
Waaw.
Nit ku nekk da ngay wax ci li nga xam. Yaa ngi dégg? Nous ne sommes pas censés tout connaître également. Il faut que ñu am humilité boobu noonu. Bien que ñu ngi liggéey ci presse, bien que ay taskatu xibaar lañ, mais am na lu ñuy rëcc, du ñu xam lépp it.
D'accord, mën naa la ko nangul, nangul naa la ko.
Loolu il faut que nit ñi di ko xam, di ko bàyyee xel. Man bokkuma ci journaliste yi wax ne lépp xam naa ko, mën naa wax ci lépp. Ñi ci àgg, macha allah, ñu ngi leen ci encouragé. Man ci jàng laa toll ak wax li ma xam yem ca.
D'accord. D'accord.
Lu ma xamul duma ci wax, duma ci sori.
Mais pour le moment, mais pour le moment, vu que ñun dañuy traiter l'info au jour le jour.
Waaye li ma wax man ma daanale foofu. Waaw. Waa xaaral, waa xaaral ma ñëw.
Saa yi ñu xëyee dinañu xool taxawal fan la info bi, waa xaar rek mu ñëw, fan la info bi nekk, ñu xëy daal di fësal boor boobu suñu angle de traitement.
Waa xaaral ma ñëw. Waa xaaral ma ñëw.
Certes, il y a des choses yoo xam ni boo ko maîtriser wul mënoo dugg dans le fond du dossier parce que maîtriser woo ko, mais la presse en a parlé largement pour nit ñi xam ko.
Oui.
Te mbirum suuf la boo xamante ne peut-être jëm ci côté aéroport bi, yàgg nañ fi toog di ko wax.
Oui.
Barki Dembo Ndiaye, Ablaye Matar Diop, dégg naa ko muy wax, mu ne dafay interpeller directement le président Bassirou Diomaye pour mu jug wax ci suuf si nga xamante ne ma nga féete ca côté aéroport, te ñenn ci nga xam ni ay doomu lébu lañ dëkkee ca bor boobu daal di koy moom te mënuñ cee jot te ñu jaay ko. On n'a pas alerté, on n'a pas arrêté d'alerter Ci suuf si nga xam ni moo féetee foofu ak yeneen.
Pour ñu lijjanti ko.
Comme nag c'est un dossier boo xam ni c'est ouvert au grand public, nañu fexe Pa Assane joxe ci son avis, ñu delluwaat ci kat ndax ñu mën a dégtal direct bi nga xam ne actuellement.
Ah, di nga ma bàyyi ma daaneel Nag.
mu ngi jàll. Waaw, mais bu gaawee rek ma jël sarax ma nag.
Ah Kay, day gaaw.
Man ak yow ñoo yor émission bi.
Non, c'est-à-dire dañoo bokk li ñuy wax.
Voilà.
C'est-à-dire yéen li ngeen di wax muy ngóone muy yow ak man li may wax bokkul.
D'accord, je suis d'accord.
C'est-à-dire Waaw, c'est-à-dire yéen orientation yooyu wax angle, ma wax ma angle, xam nga la laa wax, dama ni ñi nga xamante ne dañuy détenir ay informations yi la wóor ne lii ci kiñ ko xam yàq la. Dama ne li gën mooy nga jaar fa nga war a jaar pour lijjanti ko.
Pour li effectivement.
Mais fii Sénégal dañuy bàyyi bañ ne nuus nit ki. Nga ni man de xam naa ci moom lii, xam naa ci moom lii, lii ak lii, lii ak lii, xamoon naa ko démb. Loolu laa ne loolu nga xamoon, pourtant am na taxawaay boo xam boo ko defoon du yegg si fii.
Waaw, muy ban?
Ngoone wax na sànq ni am na jamono yoo xam soo ko waxoon ñu jàpp la. Mais dama ne nguur gi ba mu daanoo ki muy wax ni plainte boo xam dañ ko réchauffé. Mais man xam naa ci cas bi depuis démb ba léegi bi ñu ko jàppee ñoo xam dañu wax naa ma am na ay DG yoo xam te nangam am na nangam. Ñooñu laa ne li ñu am te ñoom wóor na leen te am nañ, mais am na fu ñu war a mën a jaar pour yóbbu ko au moins Pour bokk ci ñi nga xamante non seulement jàpp nañ kii, xëy na mën nañu tudd keneen.
Mais loolooy dëgg sax.
Xëy na mën na am ñeneen te ñoom ñooñu ko gën a xam. Nañ ko yóbbu fañ ko war a yóbbu. Waaw.
Am na solo, jërëjëf.
Ah.
Ayca.
Looloy fulla nag.
Pape Assane, ah, yaa ngi dégg sànq ba léegi. Ayca, joxeel sa xalaat ci coowal suuf si nga xam ne tudd nañ ci le président Macky Sall.
Ah, daa am la leen bett? Li xew ci réew mi daf leen a bett wala du ngeen ma wuyu yéen?
Man personnellement, ça m'a pas surpris.
Ma ne ndax li xew daf leen a bett?
Non, man bettu ma.
Loolu xam ni loolu dama ne laata foofu noonu. Lompul, waxuma sunu suuf yi ci aéroport de, waxuma foofu, Lompul laa wax, Lompul.
Lompul bi ñu teree def suñu travail.
Lompul.
Oui.
Est-ce que vous savez pourquoi les Blancs faisaient le Paris-Dakar, rallye Paris-Dakar?
Pourquoi?
Dans le temps dañuy nekk xale naan rallye bi commencé na.
Si daan na jaar Mboro.
Waaw, ñuy traversé di jàll di dem.
Futur vert.